أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، والصلاة والسلام على أحسن الناس خلقا وخلقا، نبي الرحمة وقدوة الناس أجمعين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد بن محمد بن حبيب الله وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, te di leen baalu àq bu baax, te di leen baal, di ndokkeel ñépp it ci at mu bees mi ñu dugg, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu defal ñu ko muy atum jàmm, yëkkati ci mbooleem balaa yi nga xam ne mi ngi law ci àdduna bi te jaaxal ñépp, te sotti fi ay xéewal, te may ñu nawetu jàmm ci nawet bi nga xam ne ñoo ngi ci. Di nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi al xalifa al aam li tariqati al muridiya, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi ma am yépp ci liggéeyal islaam ak liggéeyal ko sëriñ bi ci tariqa bi, suñu borom defal ko ko ak mbooleem kilifa yi diine yépp. Gannaaw loolu, thème bi ñu war a fàttalante tey mi ngi aju ci wàllum jikko yi, maanaam jafe-jafe jikko yi nga xam ne adduna bi mi ngi koy jànkonte jamono ji, muy loo xam ne nit ñépp war nañ cee taxaw. Kenn ku ne war na cee taxaw taxawaayu boppam, waaye it société bu ne ka nekk ci njiit la, te mooy état yi wala kilifa yi, ñi nga xam ne ñuy wayjuru xale yi, am na taxawaay buñ ci am ñoom it. Ndax jikko daanaka mën nañ ne dunduk àdduna li koy li tax mu mën a am istiqraar ak dal, mën a dund ci àdduna bi ak dal, li koy sabab wala bokk na ci sabab yi ñu mën a jëflante jëflante bu rafet. Te jëflante bu rafet, li ko lal lépp mooy jikko ju rafet. Ba yonent bi sax xëy na bokk waxoon na ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon jikko lu ama am solo la, ndax nee na dañ ma yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi. Kon mu mel ne lu am solo la ci islaam, ndax daanaka mën na ne asababu raisi bi tax suñu borom subhanahu wa taala yónni yonent bi, wala bokk na ci sabab yi, mooy mu fekk fi jikko yu yàqu woon, mu defaraat ko ba ñépp mën a jëflante jëflante bu rafet. Jikko yi nag bokk na ci li koy yàq. Li koy yàq day am ay sabab. Sabab yooyu nag bokk na ci mooy gis nañ ne àdduna bi yépp daa am baat boo xam ne daa siiw ci àdduna bi léegi, te mooy alxurriya. Te xurriya bu ëpp day sabab nit ki yàqute jikko da koy yomb. Boo xoolee sax moo sabab léegi daanaka niñ bëgg a doxale an nizaamul alami al jadid bi ñu bëgg a indi ci àdduna bi léegi, boo xoolee bokk na ci sabab yi, maanaam wayjur kilifteef gi mu yilifoon doomam léegi daanaka day xaw a wàññeeku. Loolu nag bu amee, yar ba dëgg-dëgg moom it day des, yar ba wayjur waroon a yar gone gi day des. Te loolu buñ sàgganee ñun jullit ñi ba waa soowu bi, loolu ñu bëgg mu am, loolu kaarisa lay doon bu mag ci islaam. Ndax li taxoon Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala yónni yonent bi ak mujaddid yi ñëw ci ginnaawam ñépp, li leen fi indi woon rek mooy sàmm jikko yi. Léegi nag buñ xoolee ba ñuy yàq ko, kon boobaa ñun war nañoo xoolaat suñu taxawaay, Ndax li ëppoon jeex na léegi, xeex amatul, dara amatul, li ñuy def loo rek mooy sàmm. Kon defe naa loolu war naa mën a yomb ci ñun lool. Kon bokk na ci sabab yi sabab jikko yi di yàqu mooy day mel na léegi xale yi dañ leen a itlaaq, maanaam dañ leen a bàyyi noonu rek ci seen sago. Way jur yi xoolatuñ fu ñuy dem, xoolatuñ ñu ñuy àndal, xoolatuñ dara. Léegi nag doomu aadama ku ne xam na ne ki muy àndal day am doole ci moom. Moo taxoon waykat ba wax ne boo bëggee xam nit ki, bul ko laaj ki muy àndal, wala bul dem ci nit ki di ko laaj yow yaay kan, xoolal rek ka muy àndal, kooko wax la kii nii moom mooy kan. Mooy anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi. Kon waajur yi war nañoo xoolaat taxawaay bi ci loolu, ndax gone yóbbaale ko dafa yomb. Ñu xoolaat xale yi ñi ñuy àndal ak ñi ñuy jaxasool, ndax doomu aadama maanaam ki muy àndal day def ta'siir ci moom, nga xam ne bu baaxee mën naa doon sabab bi tax mu baax, waaye nag bu melee na neen wala jikko ji ñaaw, loolu it mën naa doon sabab bi tax moom ak dundam yàq faw. Moo tax ñu wax ne almaru ala diini xalilihi, nit ki diine xaritam rek ci diine jooju lay nekk. Kon kenn ku ne ci yéen buy wut ab xarit na xool ki muy àndal bu baax, na xool ki muy àndal, te it waajur yi jàppale ko ca xool ba, maanaam kuñ fi indi nañ segg kooka, natt ko ci wet wet yépp ba xam jikkoom doy na leen ab déet. Bu leen doyut ñu fexe nu mu ci génnee, ndax bu yàggee rek loola mooy doon jikkoy seen gone googu. Kon bokk na ci ni nga koy seetee mooy xoolal ba xam ki ngay àndal amal na la njariñ sa côté diine, am na lu mu la ci yokk, ak sa côté adduna li ci baax, ndax adduna xëy na ñàkk na solo, waaye Yàlla wax na wala tansa nasibaka mina dunya. Kon li baax ci adduna ñu mën koo jariñoo, xoolal ba xam it amal na ko njariñ ci côté boobu. Bu boolee ñaar yépp nga xam ne kooku mooy ar-rafiq as-salih, nga bàyyi ko mu ànd ak moom. Bu ci ñaar yooyu benn manqué nag, kon la gën mooy mu dem seeti ku matale ñaar yépp. Kon ku ci mu mataliwul ñaar yi, li gën mooy mu bàyyi ko. Bokk na ci it yi sabab jikko yi yàqu yi mooy ku ne xam na ne léegi li ñuy wax ba tey bokk na ci adduna bi mooy bokk na ci asliha yi nga xam ne moom la ñuy xeexee mooy li ñuy média, maanaam média yi ku am lu mu bëgg a jàllale wala lu mu bëgg nit ñi mel ko, daanaka rôle bi mu ci joué amul beneen méthode buñ mën a jaar ba mu gaaw bu dul moom. Mu mel ne nit ñi ñi taxaw temm ngir adduna bi ñëpp bon wala ñëpp jaar ci safaan bi, fi mu ne fi ñu bëgg a jaarale nit ñi mooy fexe ba yàq li nga xam ne nit ñëpp jamono ji moom la ñuy jëfandikoo, muy télé yi wala ci téléphone yi, réseaux sociaux yi ak yu ni mel. Nga xam ne dañuy ñëw ci ñoom, amuñu jotu jóge foofu ñëw di wax ak nit ñi naa leen kaay leen nekk ci liñ nekk. Fi ñuy jaar rek mooy fexe ba am ay nit yoo xam ne langue bi ngay wax moom la ñuy wax, ñuul mel na yow, dëkk fi nga dëkk. Ñooñu nag la ñuy ñëw fexe ñoom bañ ñor jikko ji ñor nag, ñu ne leen ñu jox leen xaalis bi du jeex ngir ñu dugal ci nit ñëpp. Loolu moo sabab daanaka film yi ngeen di gis wala boog yenn xeeti yi am yi xew ci télé yi ngeen di gis te yi fay am yépp islam gërëmu ko. Bu dul islam sax jikko insaaniya rek ak nite gërëmul loolu. Maanaam doomu aadama xadaara basariya dafa seexlu loolu noonu. Te teewut da ngay gis daanaka léegi day mel ne concurrence bi, tanaafus bi am ci loolu lañ ko jëmale léegi. Maanaam ku gën a yàqu daanaka loolu mooy tanaafus bi xew ci àdduna bi. Loolu nag bu fekkee ne ndaw ñi taxawu wuñ leen, bàyyi leen rek heure bu leen neexee ñu nekk ci di seetaan, xamal ne yaa ngi jëmbat ci ñoom loo xam ne bu saxee Li nga wala liñ defoon ci yow lépp, xamal ne yaa ngi koy màbbu ci jamono boobu. Kon nañ na waajur yi taxawaat ci côté boobu, xool li gone yi di seetaan ak li ñuy topp. Ndax daanaka boo xoolee ci jàng nii sax day mel ne njàng mi, nit ki bu ñu koy jàngal rek daa am ñaari façon njàng bu ñuy wax, njàngum théorie ak pratique. Ñaar yooyu nag bi ci gën mooy pratique bi, di def nit ki muy gis, mu lay gis. Léegi nag wax ki nii nit ki di dégg baax na, waaye tamit di fexe ba ni nga bëgg mu mel ko ngay def muy gis, loolu it am na ci solo lool. Kon ñu bàyyi xel sabab boobu, bokk na ci sabab yi nga xam ne, wala boog ngànnaay yi nga xam ne mi ngi yàq lu baree baree bari ci al mujtama al islamiya bi. Te loolu war nañ cee jóg jéem a seet nuñ ko saafara insha allahu taala. Ñu bàyyi xel tamit ne bokk na ci jikko yi nga xam ne suñu borom da ko gërëm. Gannaaw bu ñu waxee yi nga xam ne xëy na maanaam bu dut islaam du dara rek, bu dut ci yooyu benn, moom civilisation doomu aadama jëmmam moo ko njëkk seexlu. Léegi nag boo bàyyee yooyu, am na yoo xam ne moom Yàlla moo ko gërëm ba digle ko ci alquran. Mi ngi wax yonent bi naan ko wax fit janaxaka liman ittabaaka minal muminin. Yonent bi nga xam ne moo yilif ñëpp jamono boobu, moo nekkoon kilifa ak jullit ñi, mu koy digal naan ko na ngay toroxlu ci seen kanam. Kon jikko ju am solo la. Daa am benn waykat boo xam ne tawaada takun kan najmi laaxin li nazirin ala safahatil maai wa huwa rafiu. Nit ki buy toroxlu day mel ne nit ki bu taxawee tiim am ndox, wala bu doon jamono ji tiim ab seetu ni teg ko di gis biddiw yi nekk ci kaw asamaan si, nga xam ne mi ngi tiim seetu bi nii ci suuf, waaye biddiw ba ma nga ca kaw. Nit ki toroxlu noonu lay mel ci kanamu nit ñi, maanaam nit ki dañ koy gis nii ci suuf, fekk ne moom moo leen sut, moo leen sut foofu. Safaanum toroxlu it mooy di rëy rëylu ci kaw nit ñi. Mi ngi mel ne rek, moo tax mu ne wala taku kadduxaani ya'lu bi nafsihi, bul mel ne saxaar soo xam ne moom day yëkkati boppam di naaw rek jëm ca kaw, fekk ne ala tabaqaatil jawwi wa huwa wadi'u, ku ñàkk solo la, koo xam ne daanaka kenn bëggut a mel ne moom. Loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax, ñu xam ne tawaadu lu am solo la ci islaam. Bokk na ci it yi nga xam ne dina la dimbali ci côté boobu, côté ñee li ñuy xeex nga mucc ci, mooy alxaya. Maanaam nit ki, li ñuy wax alxaya tekkiwul ne rek ne bu nit ñu bari mbooloo taxawee ma sëgg wala dara, waaye xayaa gi ci ëpp solo mooy foo toog nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Ndax nit ki lu mu rusto def ci digganteem ak boromam, defe naa bu ko dee def ci bu toogee ci nit ñi ne lii rus naa ko def, kooku war nañoo xoolaat moom lu mu doon. Kon alxayaa lu am kersa la, rawatina ci soxna yi, ci jigéen ñi la ëpp solo. Boo xoolee sayiduna Muusa alayhi salaam, bi muy am soxna su mu bëggoon, ñu laaj ko ci can gu xaw a seet goo xam ne defe naa te nañ ko ay at ngir mu sax foofa, ngir ñu mën ko koo may. Xëy na la taxoon mu jaral ko loola, alxuraan ni mu ko melalee, melale ko ci taar wala ci alal wala dara, waaye li mu wax rek mooy tamsi ala istihyaa'in, day dox ci kaw ak kersawu. Kon lu am solo la ci islaam, jikko ju suñu boroom subhanahu wa taala gërëm la. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax, tey farluwaat ci kenn ku ne jéem a defar sa bopp, ndax xeex bi loolu moo ci jiitu, ndax dañ koo séq ak ñoo xam ne ñoom seeni mbir yàkkamti wuñ ci lu bari. Bu ñu xoolee ba xam ne jiil bi fi nekk, génération bi fi nekk mënuñ ci lu bari, seeni doom la ñuy xaar, bu leen tawee ñu xaar seeni sët. Noonu lañ koy jàppoon nag ba keroog àdduna tukki, wala boog ba keroog ñuy am liñ bëgg wala àdduna tukki rek, waaye seenu xeex moom du jeex. Loolu nag kenn ku ne way jur yi am nañ ci responsabilité buñ ci war a taxawee, waaye nag kenn ku ne am na responsabilité bu la ci war, masuliya boo xam ne masuliya zaatiya la, boo xam ne kenn waru la cee taxawal. Li ci war nag mooy Kenn ku ne jéem a fexe ba raw rek, jéem a fexe ba mucc ci loolu, ndax maanaam la yonent bi wala la waykat boo waxoon ne nit sa diine moom fexeel mu ñoŋ rek. Kenn ku ne bu jàppee ne man rek maa war a baax nekk ca, bu yàggee lépp jag, lépp jag. Kon yow fexeel ba rawale sa diine. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate waxoon: dawal ka daw ami yëf bul bëggi yëf, ku daw ami yëf bul bëggi yëf te taxaw, te xaw taxaw di bëggi yëfit ñaawal sa bopp, ñaawal sa bopp a fi yem. Dawal ku daw ami yëf bul bëggi yëf te taxaw, taxaw di bëggi yëfit ñaawal sa bopp, sa bopp a fi yem. Xëy tëdd tooke la ngir day xañ ka am li mu am, day dox diggante ki ñàkk ak am di yokki moyam. Kon ñaari benn amu ci solo. Nit ki moom li mu war a def rek mooy moom fexe ba raw, ndax bëgg dara ba noppi taxaw xel mu rafet nanguwu ko. Mi ngi mel ne rek nit ki fi mu ne lu mu bëgg da ciy jox, da koy jox yitte joo xam ne daanaka tey masal li nga xam ne ci yitte àdduna la jëm rek, yitte ji ñu koy dox, ji ñu koy jox, buñ ko joxoon seen diggante ak seen borom, daanaka li ñu bëgg lépp am ko. Ndax am na kilifa gu ko waxoon ne nit ñi li ñuy daj ci wut wërsëg, buñ ko doon daj ci wut seen borom dinañ am seen borom, te ko am daa ko am suñu borom ñàkkatoo dara wala doo ñàkkati dara. Kon day mel ne dañoo jël li jiitu mu jël ko, jël li waroon a mujj ñu jiital ko. Buñ xamee woon noonu mbir yi rek, adduna bi nekkee ni dina yomb, li ñuy xëy di kër kër yi it ba dee fekk ñu fa, daanaka dinañ ko am ci lu yomb. Kon ñu bàyyi xel lool te xam ne daanaka nit ñi moom jëriñoo bàyyi xel ci lu bari, ndax kenn ku ne seen maslaxa sax si rek moo ko itteel. Lam daan gis ci yow ci intérêt, bu demee ba gisatu ko, jàppal ne lu mu la mos a waxal ci lu baax mën naa xëy tey nekk sam noonu, fu mu taxaw waxal la fa lu bon. Nit ñi léegi noonu lañ jikko woo. Moo tax waykat ba ne xastee fi xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, suy bëgg di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko. Noonu moom boo ko xamee noonu rek mbir yi yomb. Su la meree wax sa ayib, boo xëyee defal ko la neen mu bëgg ci yow, fu mu toog waxal la lu la neex. Ku bëgg ci yow ne la yaa gën ñëpp, ku bëgg rek fu mu toog ne la yaa gën ñëpp. Kon tamit nit ñi jàkkaarloo gu ñu jàkkaarloo yow ci waxtu wu ñu bëggee, moo taxoon am na ko waxoon ne boo jamono boo bëggee bul joxe waat, bul diggee dara. Boo meree it bul jël décision, xaraar ci jamono bi nga meree jël ko wóorul. Moo tax nit ki di la wax naan la yaa nangam ak nangam, te jamono boobu mu fekk ne daa bëgg rek, jarut diglu, jarut diglu. Loolu moo tax sax islam donte am na ku mel ne imaam Malik, moom daa jàpp ne li ñuy wax wax lu du dëgg yépp araam, waaye ci islam yeneen boroom xam-xam yi am na foo xam ne dañ lay wax ne la wax lu du dëgg fii nii mën na nekk loo xam ne dañ koy daganal, fii ñu sib ko, fii ñu leneen ak leen ko. Bokk na ci nag fañ koy sibee mooy jamono boo xam ne nit ki bu fa tolloo day faral di am day bëgg. Jamono boobu islam day wax ne la muy wax maanaam même bu dul dëgg dañ koy sib rek. Bëgg gi nag waxuma ma toog ak yow am mbégte ci yow rek wax la ko, waaye xëy na ñi jàng téere yi dinañ xam fan la. Mooy nit ki buy wax ak soxnaam wala yu mel noonu di ko dig dara loo xam ne naru ci dara, dañ lay wax ne rek loolu makruh la, ayut, wala boog mu bañoon ko def moo gën, waaye def gay du ko wàññi dara. Moo tax mu wax loolu, ku bég ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa bu meree ci yow ne ñëpp la gën. Kooku ay waxam jëru diglu, wax say ayib wane ko. Doo daw ba raw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam, moo tax defal la nga man, yow loo mënul bàyyi ko. Nit ñëpp bu ñu doon doxee noonu dund gi dina yomb, adduna bi it xëy na jag yomb ko, waaye boog liñ fi mën a dundee, li fi suñ borom indi ci ak jag nu mu mën a toll dinañ ci jot. Kon ñu xam ne adduna loolu la baaxoo, ñu fexe ba defar jukko yi mën a ànd ànd bu rafet, mën a ànd ànd bu rafet. Te it ñu farluwaat ci defar xale yi, rawatina soxna yi, ndax la bindkat boo waxoon ne soxna yi dañoo mel ne ab école, boo leen waajalee rek waajal nga ab chambre population wala boobu ak aw xeet.
Waajal nga leen. Kon demel ne ki war a ittewoo defar ndaw ñi, ñi ci jiitu wala ki gën a yey ci mu defar leen mooy soxna, mooy jigéen. Ndax jigéen bu baaxee lépp baax. Baaxu góor fi mu ne góor goo fi gis la adib ba waxoon waraa kulli azimin imraa. Koo fi gis rek nu mu mën a toll am na jigéen bu ne ci ginnaaw koy taxaw, imma mu nekk yaayam wala boog mu nekk zawjatan saaliha bu koy dimbali, ni ko sëñ bi waxoon wa zawjatan saalihatan tuxiinu ala tuqa wal birri yaa mu'inu. Kon ñu bàyyi xel ci yooyu baax, waajal leen ñoom, ndax buñ jagee rek lépp jag. Ku ne xam na ne sayyidatuna Maryam boo xoolee ñaanu wayjur wu nangu moo ko dal, ndax ba mu tollee fa mu tolloon daal di ñaan suñu borom ne ko lam ne si doon inni nadartu laka ma fi batni muharrara fa taqabbal minni ma fi batni muharrara. Mooy mu nekk koo xam ne day li muy ittiwoo rek mooy jaamu Yàlla, nekk ci jàkk ji di jaamu Yàlla. Suñu borom dogal ba mu ñëwee bokkut ak nam ko bëggee woon, ndax loolu góor moo koy faral def, waaye nag mu tegal ko ci ak ñaan inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Suñu borom nangu ci ñaan googu ba génn ci ñu baax ñoo xam ne ba léegi nii diine ji ñu indi woon mi ngi dox ba léegi nii, muy sayyiduna Isa alayhi salaam. Kon ñu bàyyi xel ci defar ndaw ñi bu baax, rawatina ñoom soxna yi, defar jikko yi ba ñëpp mën a ànd. Ndax nit luñ koy nawee rek lu mu mën a doon, nit ñi lenn rek nga leen mën a jaay mooy jikko ju rafet. Leneen loo leen jaay gis koo xam ne gëmul sax Yàlla ëppale la ko fuuf, muy alal, muy daraje àdduna, muy leneen. Kon lenn rek nga mën a jaay doomu aadama yi mu saf leen mooy jëflante bu rafet ak jikko ju rafet. Ndax doomu àdduna bi léegi fi mu toll mooy day mel ne nit ñi ci ak mbon lañuy xëccoo wala lañuy jëflante. Moo tax koo koy jaay rek dangay gis ne moom day mel ne ci loolu lay gën a sawar. Maanaam li Alxuraan waxoon ne wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisun, day mel ne léegi tanaafus googu dañ ko wëlbati jëme ko ci laneen loo xam ne bokkut ak li suñu borom gërëm. Moo tax na jëflante yi di rafet, na jëflante yi di rafet, te ku ci yow it foofu ngay teg sa tànk. Ndax boo xoolee bi ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a yebal Xabasa, ñu gàddaa yoon fa tam te biñ àggee buurub Xabasa di An-Najaasi di leen laaj. Bi mu laajee Jaafar, Sayyiduna Jaafar Ibnu Abi Talib tontu ko, bokk na ci lam ko tontu mooy ñun dañoo nekkoon ci ak réer. Ne ko dañoo nekkoon ay nit yoo xam ne ci ak jaahiliya lañ nekkoon, maanaam xamuñu woon lañ nekkoon dara, dañ daan jaamu xërëm, daan lekk medd, mboolem lu bon ñu ko daan def. Te suñu borom wax qul innama xarrama rabbi alfawaxis. Alfawaxis mën na nekk ci ay jëf, mën na nekk ci ay wax. Te yonent boo xam ne inna Allaha la yuhibbu kulla fahishin mutafahish, koo xam ne daa bon ba noppi di ko jëfee, ndax nit alfaxs mën naa nekk ci moom waaye nag du ko jëfee, comme ni Alxuraan, comme ni mu waxee ne wa min sharri xaasidin ida xasad, maanaam nit ki mën naa bind iñaan, Yàlla bindaale ko, waaye nag iñaan gi aay mooy iñaan gi nga xam ne nit ki da koy jëfee. Bu la gisee iñaane la ba noppi taxaw temm ci yàqal la, iñaan googu la suñu borom di tere. Al fawaaxis nag gi ci gën a kii mooy gi nga xam ne moom it da koy jëfee. Ñoom nag nee na dañ ko daan def, daan dog ak mbokk, ba noppi it suñuy dëkkandoo dañ daan ñaawal jëme ci ñoom. Ku ëpp doole kam ëpp doole wan ko ko, ki am doole daal koy wan ki mu ëpp doole. Daan ne daal di wax an-Najaasi Sidina Jaafar wax ko ne ko ci lii lañ nekkoon, Yàlla yebal ab yónente boo xam ne ci ñun la bokk, ñu xam askanam, xam ko ci dëggu, xam ko ci amaana, xam ko it ci maanaam doylu ak jomblu. Mu wooñu jëme ko ci suñu borom ngir ñu wéetal Yàlla, jaamu ko, génn ca lañ nekkoon ñun ak suñuy baay ci jaamu lu dul Yàlla, daan jaamu ay doj wala tabax dara ba noppi di ko jaamu, daan ñuy digalit lu ñuy wax na nekk dëgg tañ nar ko, na nekk dëgg Ba noppi ñu nar ko. Ba noppi it di joxe amaana, di jokk ak mbokk, suñuy dëkkandoo ñi rafetal jëme ci ñoom, boole ci bàyyi lépp lu araam. Dan ne ko ci lii lañu jële. Boo xoolee nag yi mu wax yépp, bu ci ne jikko la joo xam ne nit ki bu fexee ba sàmm ci benn jikko woo ko, boo ëllëgee loolu mën na koo xettali. Kon li yonent bi waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq mooy lii. Te lii it mooy lu mel ne la Abu Sufyaan tontu woon buur booba. Daanaka lu mel nii la ko waxoon, te jamono boobu Abu Sufyaan duggagul ci islaam, waaye lii la seeral yonent bi ne lii lay woote. Kon moom li mu wax ne liñ ma yónni ngir ma mottali makaarimal axlaaq yi mooy lii. Ndax boo xoolee suñ borom xëy na moom moo sopp sabab bi nga xam ne sabab baatin yi la bi tax mu yónni yonente yi, moom moo ko xam. Waaye yonente yi, booy xool yonente yu baree bari avant ñuy woote li ñuy woote, suñu borom bokk na ci yim leen waajalee mooy fexe bañ jikko woo jikko yu rafet. Bi ci njëkk mooy sayyiduna suñu wala bi ci gën a fes mooy sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne gis na jikko yim jikko woon njëkk islaam. Boo xoolee it sayyiduna Daawud ni koy suñ borom di taggee ba naan ko ni'mal abdu, li ko may mooy mën a muñ. Yeneen yonente yi yépp loolu lañ kii. Kon maa ngi jégg lu baax, xëy na li ñu waajaloon gën naa yaatu lii, waaye day mel ne waxtu yi moo xaw a xat. Ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala liñ fi wax mu defal ko ñu njariñ te tasaare ko ci ñëpp ñu jëfe ko, defal ñu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira wa atqana ma shara'ahu wa sana'ahu xikmatan wa tadbira. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa kana ala kulli shay'in qadira. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu allahu bayna yaday saa'ati bashiran wa nadhira wa daa'iyan ila Allahi bi iznih wa sirajan munira. Fa salla allahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha nnaas, ittaqu llaha taala wa'lamu ma lillahi azza wa jalla min alxikmati albaalighati fi taaqubi alshuhuri wal a'waam wa fi tawaali allayali wal ayyaam. Fa inna Allaha taala ja'ala allayla wannahaara xazaa'ina lil a'maal wa maraaxila lil aajaal, ya'muruha annaasu bima ya'maluuna min xayrin aw shar xatta yantahi ila aaxiri ajalihim. Wa min raxmatihi azza wa jalla bi cibaadihi an ja'ala lahum laylan wa nahaara wa ja'ala li kullin minhuma aayatayn, aayati nnahaar wa hiya shams wa aayati lleyli wa hiya alqamar. Ja'ala lleyla liyaskunu fiihi wannahaara mubsiran liyabtagu fiihi fadlan min Allah. Wa ja'ala kulla nahaarin yatajaddad bi manzilati alxayaati aljadida yastajiddu fiihi alabdu quwwatahu wa yastaqbilu amalahu. Wa lidalika samma Allahu azza wa jalla annawma billeyli wafaa walyaqazata binnahaari ba'tha. Fa qaala azza wa jalla: wa huwa alladi yatawaffakum billeyl wa ya'lamu ma jaraxtum binnahaar wa ya'lamu ma jaraxtum binnahaar thumma yab'athukum fiihi liyuqda ajalun musamma. Ibadallah, laqad intaha aamun wa xalla aam, aktharu min 300 yawm faqadnaahu min a'maarina wa xayaatina. Innahu la kathir wa innahu la azim. Fa hal nabqa gaafilin mutajaahilin natba'u waraa xutuwaati shaytaan, dalika al-aduwwi al-la'iin alladi innama yad'u xizbahu liyakunu min ashaabi as-sa'iir. Ibadallah, inna ahamma ma yajibu alayna al-iltizaam bi ta'aalimi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladi qaala azza wa jalla fi haqqihi: wa in tutiicuuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al-balaagu al-mubiin. Laqad ballaga ar-risaalata wa adda al-amaana wa nasaxa al-umma wa jaahada fi llahi haqqa jihaadihi. Rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil-iimaani an aaminu bi rabbikum fa aamanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'aatina wa tawaffana ma'al abraar. Aqulu qawli haadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii'il muslimiina, amiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin Sayyidina wa nabiyina Muhammadin alhaadi albashir annadir wa siraji almunir, sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di sant suñu borom subhanahu wa taala, di yeesal ne moom rek mooy suñu borom, di yeesal ne moo bind mbindeef yépp, moo yor seen lépp, di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal suñu borom di ko dolli ay xéewal ak ay ngëneel. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi nekk di bisu aljumaa, di dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën di sant Yàlla bu baax a baax ci ay xéewalam, di ko bañ a fàtte. Wazkuru ni'matallahi alaykum, bari na ci alquranul karim, suñu borom dañu ko wax, ñu bañ di ko fàtte, ndax seytaane day liggéey lu bari ngir nga fàtte xéewal Yàlla yooyu. Nit ki bu yeewoo rek xéewal Yàlla la, ndax am na ñu tëdd yeewuñ. Nit ki bu yeewoo di julli, am na ñoo xam ne duñ julli wala duñ ay jullit. Nit ki bu yeewoo tamit mën a dox ay tànkam, am na ñoo xam ne duñ yor doxe ki tànk. Kon foo daj rek gis xéewali suñu borom, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Moo tax washkuru li wala takfurun, ñu bañ di ko fàtte bu baax. Di dénk suñu bopp ñu ragal suñu borom subhanahu wa taala, ndax ci ragal Yàlla am na ñett yoo xam ne suñu borom ne dañ ko ciy amee, te ñett yooyu jar na nit ki tënku ci bu baax a baax. Bokk na ci ku dund ci àdduna bëgg nga wërsëg nga di ko am, te suñu borom nee ne ci taqwa dala ci la koy mayee wërsëg yoo xam ne doo ko foog sax. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Waaye ci ragal Yàlla suñu borom aj na ci tamit far say bàkkaar. Te ku ci ne ci ñun xam nga ne da ngay faral di juum, ndax mbindeef nga, léeg-léeg nga jaawale, léeg-léeg nga def njuumte, léeg-léeg nga def ñaawteef. Waaye ci taqwa suñu borom dana ci kafaara ay ñaawteef. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'aati. Waaye tamit ku ne xam ne ne àdduna dafa ànd ak ay xat-xat ak ay jafe-jafe ak yoo xam ne ñoo àdduna ñoo baaxoo ànd. Waaye nit ki bu ragalee suñu borom, suñu borom di ko wutal ak génn, di ko wutal bunt boo xam ne xat-xat yépp dana ci mucc. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax nag, di ndokkeel jullit ñëpp ci weer wi nekk di weeru muharram. Tegtale lu bari ci ñun, rawatina jullit ñi, ndax saa yu dellusee dana indi ci ñun ab jàngat bu baree bari boo xam ne day ñeel jullit ñi bu baax a baax, ndax weer la woo xam ne day tegtale ne islaam amaan na beneen at bu bees, kuy ab jullit amaan nga at bu bees. Ñu leen ci ndokkeel bu baax, di ki ndokkeel bépp jullit fu ñu mën a nekk ci àdduna si. Sëñ bu mag bi nee woon na wa huwa alladi haajara lil madina bi izni rabbihi fasaana diina. Ndax at la boo xam ne dafa am solo ci jullit ñi, ndax ci jamono yi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ci xam ngeen ko bu baax, muy saxaabi boo xam ne suñu borom da ko defal tawféex ci ay xalaat yu jub. Yonent bi saa sallam tagg ci moom lu bari, seeral ko yiw bu baree bari. Dafa dajale woon jullit ñi, daañu leen daal war nañoo xalaat ñu am suñ taarixu bopp boo xam ne dañ ciy tënku, ba ñu tënku ci taarixu jàmbur. Jullit ñi tàmbali di xalaat, kenn ku nekk joxe xalaat. Am ñu wax ne dañ tàmbalee ci bi fi Yonent bi saa sallam jógee, am ñu ne nañ tàmbalee ci bi ko suñu borom yónnee, am ñu ne nañ tàmbalee ci bi mu feeñee ci àdduna, waaye am ñu wax ne nañ tàmbalee ci bi mu gàddaayee, ndax gis nañu boobu ci la islaam taxaw, ci la diine taxaw, ci la lu moo gën a tegtale lu ñëpp bokk, moo gën a tegtale loo xam ne tamit day tënk islam bi, nga xam ne képp ku jullit loolu dalay ñeel. Ñu mujj juboo ci xalaat boobu, tënku ci, mu nekk date boo xam ne keroog lañ ko tàmbali. Muy moo tax nga gis ñu dégg ñuy wax at taarixul hijri. Mu nekk loo xam ne ko ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. Ñu génn ci atum 1442, dugg ci 1443 insha allahu taala. Waaye loolu bu amee tamit ñu war cee jëlee ay jàngat yu bari, war cee jëlee ay leçon yoo xam ne dañ ko cee war a tënku. Bokk na ci jàngat bu njëkk bi mooy ni jamonoy demee ak ni addunay demee. Loolu moom nit ki waxuma la par at sax, waaye nit ki bis bu set war nay xalaat loolu bu baax, xam ne ak dundam mi ngi dem. Bu dee ata nga xam ne 300 fan yu tegal manqué na gis ak dund, te loolu du lu ndaw. Kon nag da ngay tegtale ne kon desit moo des ci yow. Loolu sëñ bi di wax: faxtani man baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin walil xayrin hada qabla fawaatihi. Kon nag gaawal, day mel ne kon jamonoy toog dafa jeex, nit ki daa war di gaaw di njëkkante balaa bisam di ñëw. Loolu moom jàngat bu njëkk ci nit ki boobu ci la bokk, ñu bàyyi ko xel bu baax. Waxtu bu nekk ngay gunge ay néew, kon nag xam ne yow itam dañuy gunge bis. Benn waykat ne woon na: wa iza xamalta ila al quburi janazatan Fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Bul jàpp ne da ngay dëkk ci di gunge rek, déedéet. Bis day jëw jot yow itam ni ñu yenoo kooku, yow itam noonu lañ lay yenoo. Kon del bàyyi xel loolu bu baax. Loolu mooy jàngat bu njëkk bi. Ki des mooy ñu delluwaat ci, rawatina jamono bu toll nii bu amee at bu mel ni am ci islam, war nañ cee delluwaat ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom farata la bu baax, ndax léeg-léeg ñu koy fàtte. Ku xool jullit ñi niñ nekkee ak li alayhi salaatu wasalaam waxoon ak lim daan dund, da ngay gis ne wuute bu bari da ci am ak tàqalikoo gu baree bari. Loolu nag war nañ cee delluwaat bu baax, jàngataat ko ak dellu ci lépp lu mel ñu def ko, ndax Yàlla dañu koo jagleel moom alayhi salaatu wasalaam, def ko mu nekk xéewal. Laqad manna allahu ala almuminin iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Loolu xéewal googu dañ ko war a jariñoo, bañ a bàyyi ay pexe mu duñu ko xañ. Nañ def luñ mën kon ngir jariñoo xéewal gu mag googu. Màggaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom defe naa doonul loo xam ne dañ koy jërul guddal ci biir ay jullit. Xam nañ doy na sëkk rek ci li ko suñu borom defal, muy ash-shafaa al kubra, bis penc nga xam ne benn yonente du ñemee wax ku dul moom. Loolu doy na sëkk ci ngëneel ci moom. Moom rek mooy wax ak suñu borom, ràmmu mbindeef yépp ngir suñu borom àtte. Loolu sëriñ bi di wax naan yaqulu kulluhum wa nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Kon kooku buñ ko amee ñun war nañ di xool nag ummati ya googu muy xeetam woowu nooy def ba bokk ci, ndax bokk naa ci xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam du lu ñuy wax, waaye ay jëf lay doon. Da ngay tënku ci lim wax ci xadisam, tënku ci lim daan dund. Loolu nag kon ñu gën di ko bàyyi xel bu baax, di gën di ci góorgóorlu lépp lu mën ñu koy def. Moom nag ay dénkaaneem lépp ay jikko la. Daanaka mën nga wax ne kon moom nabiyul axlaaq la, di ko kilifa gi doon waxtaane léegi. Lépp islaam jikko la, kon nañ fexe ba delluwaat ci rafetalaat ko bu baax. Moom ci boppam suñ borom dafa defar léppam doog koo wàcce, mu yónni ko mu defar mbindeef yi. Kon loolu ñu góorgóorlu ci roy ko, roy ko ci ak njàmbaar. Waaye ak njàmbaar bi ñu ko waxee du njàmbaar ak doole, njàmbaar ak jikko moo tax ñuy wax. Njàmbaar goo xam ne boo nee ba mer wala sa xol tàng, sa xel mooy yilif sa xel sa xol. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Loolu la ñuy tuddee inqiyaadu quwwatil ghadab li quwwatil aql. Nga xam ne mer lu mu am am doole, da ngay fexe ba sa xel moo koy yilif, moo koy jiite. Loolu ñu koy bàyyi xel bu baax, ndax moom noonu la meloon. Lu ne def nañ ko ci àdduna, waaye day wax allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Loolu kon ñun aajo war nañ ko ci suñ biir ñun jullit ñi bu baax, ñuy baalante di yërëmante. Alxayaa muy kersa tamit, ndax booy xool ni jullit ñi di dundee ci baat bu ne ñu mën koo génne wax ko, lu ne ñu mën koo def, loolu tamit wuute naag moom na meloon. Nga xam ne da daan rusa sax yedd nit ci biir mbooloo. Bu nit defee dara sax day dajale ñëpp, daan ne rek ku def nangam na xam ne lii la ci Yàlla wax, nga daa ci gisaale sa bopp, ngir moom kersa gum amoon. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Rus am looy jomb la, lu am solo la, ñu bàyyi ko xel ci suñu bopp. Bokk na ci it woyof, lu ñu war a jëlee ci moom la, ndax moom ni ko Yàlla terale ak ni ko Yàlla def teewut lu ne luy tegtale ak wàcce sa bopp rek da ko daan def. Loolu tamit ñu roy ko ci bu baax. Ab jullit foo dem rek jàppal ne toogal fa nga njëkk a jot. Bul jàpp ne ci biir jullit yaa leen kawe, waaye jàppal ne kenn ci ñoom nga, ndax adillatin alal mu'minin lañ war a dund. Ab jullit ci biir jullitam moom na jàpp boppam kenn ko woyof. Boo nekk ci biir yéefar nag wala ay borom alal yu gis seen alal, nga jàpp nga yëg sa tedd nga bi la islam defal. Loolu mooy roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bokk na ci tamit suturalante bi nga xam ne da ci daan soññee lu bari. Léegi gis nga jamono yi ni jullit ñi dund, toog di wax ak nit fekk yaa ngi koy jël ci yëgu ko, toog di ko wala di ko woo téléphone di enregistré li muy wax ngir bëgg ko tasaarewaat. Yooyu nañ ko moytu, xam ne bokkul ci jikko yu islam yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam soññee na ci. Dafa santaane ñu suturaale. Bu ne nañ suturaale, li muy tegtale mooy nit matut, Yàlla rek mooy ki mat. Képp koo topp rek da nga gis ci moom maanaam mandargam li wane ne nit kese la. Kon nag man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Bokk na ci yi ñu war a dellusiwaat ba tey tamit mooy as-sabr wal qanaa, mooy ñu kenn ku ci ne ci ñun gën a muñ ci bépp jafe-jafe boo nekk ci àdduna, bañ a yàkkamti, waaye tamit doyloo li nga am, ndax loolu la mag ñi njëkk ñi meloon. Loolu nag léegi gis nga yàkkamti gu ëpp gi, rawatina ci ndaw ñi, lu ñu am rek xeeb ko, lu ñu am rek xeeb ko. Loolu mooy indi maanaam nga dugg ci ay jafe-jafe yoo xam ne day xaat bu ëpp. Waaye bokk na ci it dundal waxtu yi, comme ni ñu koy waxoon ci tàmbali bi. Ginnaaw waxtu yi day dem, nañ fexe ba waxtu wu ñëw ñu dundal ko ci xasanaat. Ginnaaw bu ëllëgee dañuy peese say jëf, jëf yu baax yi ñu teg ko fii muy xasanaat yi, sayyi'aat yi ñu peese ko, bu ci ëpp Nga jëm foofa. Kon nañ fexe ba suñu xasanaat ci heure yi na bari. Loolu nag yonent saa sallam joxe na ci ay bind yu baree bari. Tudd Yàlla ci la bokk, nañ koy fonk bu baax a baax, maanaam ci sa làmmiñ. Tudd Yàlla moom yaatu na, jàng Alxuraanul Karim ci la bokk, tudd baati Yàlla yi ak jàng lépp lu baax nga di ko def. Loolu ñu koy bàyyi xel ko suñu làmmiñ, ndax alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci benn xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, mu ne woon kii tudd la Yàlla ci làmmiñam ak ki ku tudd dañoo mel ne ku dund ak ku dundatut ak ku dundatut. Loolu def naa wuute nañ bu baax. Ca waxoon na ñaari baat yoo xam ne nee woon na baat yu woyof la ci làmmiñ waaye daa diis ci bu ñu koy peese bu ëllëgee. Ñu koy faral di wax lu bari, muy subhanallahi bihamdihi subhanallahi azim. Neen ay baat yu tedd la ci mën nga ko wax bis bu set ay yoon, mu faggul la ay tuyaaba yu bari. Yàlla na suñu borom jéggal te musal ñu te faj suñu aajo yépp te aar jullit ñëpp te defal leen ak wuññi ko ci bépp musiba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.